Bu jot ñu muuru, ñu bàyyi la nga nafaral ñu wala nga jukkil ñu li yéene kaay yi nafar, Mouhamed.
Jërëjëf. Yéene kaay ñu xëyandool daanaka, Pape Cheikh, ñoo bokk benn ponk boo xam ne xëye nañu ko, mu di kan? Kii Cheikh Béthio Thioune, njiital cantakon yi. Moom Cheikh Béthio Thioune, journal bi xëy ñu xamal ne ay avocat la ñuy doon sàkku mujj ñu ko am. La ca am moo di Cheikh Béthio Thioune ci cour d'assises la ñu koy atte ginnaaw ñaari cantakon yi ñu faatoon ci Madinatul Salaam ga nekk ci diwaanu Mbour. Bokk na ci Pape Babacar Diagne ak Bara Sow. Avocat yi la ñu bëggoon amuñu ko. Yéene kaay bi xëy ñu xamal ne moom Cheikh Béthio Thioune kon ca assise la jëm. Ba tey ci journal bi nga xam ne moo di Le Quotidien, ni la ko xëy titré: Béthio en position assise. La mu bëgg a leeral foofee daal moo di Cheikh Béthio Thioune ci assise la jëm. Beneen journal boo xam ne feel na ko ci wowile wàll moo di Populaire. Populaire xëy ñu xamal ne lu aju it ci ñaari cantakko ne ñu faatoon ca Madinatul Salaam, Cheikh Béthio Thioune bokk ci ñu ko doon tudd, moom dañu koy atte ci assise. Waaye nag tuuma yi nga xamante ne ji doon nañ ko gàll ci ndoddam, ca tuuma ya bokkoon na ci complicité de meurtre ak acte barbare. Loolee dindi nañ ko Cheikh bi, loola bokkatul ci tuuma ya. Lan lañ koy tuumaal léegi? Journal bi nañu ñi ngi koy tuumaal non dénonciation de crime, maanaam ñu boom ay nit nga xam leen ba noppi te boole woo leen. Loolee la ñuy toppee Cheikh Béthio Thioune. Beneen journal bu ci xëy dellu soit bokk na ci yéenekaay bi di Walf Fadjri, xëy ñu xamal ne Cheikh Béthio Thioune yóbbu nañ ko ca assise ya, maanaam foofee kon la ñu koy atte. Libération neneen la ko waxee, mu di lan? Béthio livré aux assises, maanaam Cheikh Béthio Thioune ca assise di ëttu atte bi nga xam ne moo solo woo atte def kati giraawaale yi, foofee kon la ñu koy atte. Leneen loolu yéenekaay yi xëy nañu ci, bokk na ci journal bi nga xam ne moo di Observateur. Macky Sall, gannaaw ba mu demee ci réunion groupe consultatif ba woon ca Paris, xaalis bari ba mu fa jële woon ne da koy dugal ci plan Sénégal émergent, kan la koy dénk? Yéen kaay nañu léegi nag am na koo xam ne moom la koy dénk, moo di kan? Journal nañu jàpp leen Mohamed Abdallah Boun Dionne mi nga xam ne bi Macky Sall di doon premier ministre bu Sénégal moo nekkoon directeur de cabinet. Kookee la Macky Sall jëli ngir dénk ko lu aju ci plan Sénégal émergent ngir mu doxal ko. Journal bi nañu nag waaye nag Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal mi ñu yaakaaroon ne moo koy doxal, Macky jëlee na ko ci moom, am keneen kum ko dénk. Këm ko dénk di Mohamed Dionne. Observateur nañu gëti Macky Sall du mas a teggeeku ci moom. Beneen yéenekaay bu ko feelu ci woyu la wàll moo di journal bii di Sud Quotidien, moom nii la ko dikkee: revoilà Mohamed Dionne. La tax mooy dafa demoon nekkoon ci wetu Macky Sall, ginnaaw bi mu dem Nations Unies, léegi ñëwaat na ci ki nga xamante ne ji moo di ci wetu Macky Sall. Populaire moom it wàll si ci géew bi ak la mu ca gis, moo di lan? Lu aju ci plan Sénégal émergent, ki ne woon jamono directeur de cabinet bu njiitu réew mi Macky Sall, moom léegi mooy boosu plan Sénégal émergent. Populaire loolee la ci gis. Ñu dellu ci Observateur, gisi fa leneen lu nekk ci xët mu njëkk ma. Pape Cheikh, kii téléspectateurs yi xam nañu ko, mooy ki doon giita ngaas ak Youssou Ndour ca réunion groupe consultatif ba woon ca Paris, di Massamba Sarr, adjoint chef protocole bu njiitu réew Macky Sall. Yéenekaay bi nañu jëlee nañu ko ca palais ba, yóbbu nañu ko fi nga xamante ne ji moom moo di Maroc, moom Massamba Sarr. Ñu jóge foofee dem ci fi nga xamante ne ji moo di Walfadjri, mi dikk ak ñun ci lu aju ci fetalante bi gars yi Macky Sall yi doon def ca diwaanu Matam ak enquête bak na muy wéyee. Procureur bi ñu dénk yëf yi ba tey, Walfadjri nañu gars yi ñu ngi koy gën di teg pression. Ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam sax yónnee nañu ko lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di demande d'explication ngir mu leeral loolee. Damay leeral lu aju ci wàllu tàggat yaram ak journal yi nga xam ne ñoo ngi cay yëngu. Ñëw ci Stade yéenekaay. Stade yéenekaay xëy ñu xamal ne Alain Giresse ay gayndem doxaluñu, ne lu aju ci classement FIFA, Sénégal ma nga ci 69e mondial ba. Gaynde Alain Giresse yi, journal bi gis ne daal ñoo ngi déng rongale, maanaam ci gàttal ni ñu war a taxawee taxawuñu noone. Ma taxaw foofu ci wàllu football te dem ci sunu lamb, xool yi lu aju ci face to face bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar diggante kan? Triple S, mooy doomi Double Less, mooy Balla Gaye 2, mooy mbëru Géejawaay bi, ak kan? Bombardier B52, mbëru Mbuur bi. Yéenekaay bi nañu ñi nga xamante ne ji ñooy ñaari mbër yi tey ji danañu daje ca Grand Théâtre, foofee lañ leen di xaar. Xaaral tuuti Pape Cheikh, dañuy dem ci journal bi nga xam ne moom moo di Observateur, dikk ak ñun ci lu doy waar ci assise am ci diwaanu Kaolack. Kii seen nas ndaw la. Yéenekaay bi nañu infanticide la ñu ko doon toppee, may ko liberté provisoire, mu toog 10 ans yoo xamante ne ji kenn attewu ko. Ci diggante bi am na fi jëkkër ba am fi ñetti doom. Démb la ñu ko woolu, atte ko, delloowaat ko ca kaso ba, mu war faa tëddaat yeneen 5 at. Loolee yéenekaay bi nañu ca Kaolack la dem la xewee. Ñu jeexaleeg Populaire ak laaj bi mu samp tey, moo di lan? Lu tax sëy yi tas bari Sénégal? Journal bi moo ko waxee noonu. Pape Cheikh, laaj baa ngoog, delloo naa leen ko ba suba ak jàmm.
Voilà.